Ah, jërëjëf Alioune Badara Socé, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Adja Awa Thiaw mi ñu wuutu léegi ak docteur Bintou Cheikh Seck. Noonu la ñu nuyoo auditeur ak auditrices yi Sud FM seen rajo yépp nag, ñi nga xamante ne ñoo ñu baaxoo topp di ànd ak Sud FM seen rajo ci programme am. Waxtu wi bu 11h masaana jot, daan nañ ànd ak yéen ci suñu émission bi tudd Ndekki li, ba mu dudd weeru koor. Weeru koor moom xëdd bi la war a doon, te xëdd weesu na, moo tax suukaru koor lañ ko tuddee woon, di ci ànd ak auditeurs yi. Démb jotuñ ñoo déglu ndax suñu xarit Nicolas dafa am tuuti ngant, moo tax jotut woon a teew. Tey jii itam Yàlla dogal na ñëw nañ teew ci studio bi. Alioune Badara, noo fanaane?
Sant Yàlla bu baax. Alaaji Mbàkke, ñi ngi lay ziar bu wér-wér, di ko jagleel auditeurs yëpp, di ko jagleel tamit suñu kilifa yi nekk ci kër gi, ñoom ñëpp di leen ñaanal bu baax a baax ci weeru koor gi. Fas yéene ànd ak yéen nag, waaye xanaa xëy na balaa ñuy door, Ndeye Marème de mu ngi ci biir.
Waaw, Adja Ndeye Marème teew na moom sax. Xam naa baaxuñu ko woon a am fii heure bi, ndax ci benkee ñenke kurtu kurtu yooyu muy nekk nde di jéem. Xam nga nag àdduna li fi gën a metti mooy di wër li xew ci bitim réew, maanaam nit ñi toog di lijjanti réew mi, bo loo ko wax mun la sama interview laay préparé. Waaye tey nag daa mel ne dañoo am lu ñu doy sëkk, ndax daa mel ne procureur ci boppam dafa war a yëkkati ay kàddu. Looloo tax moom soxna Ndeye Mariam, suñu kilifa, ñu ne ko faaw mu ñëw ci biir studio bi, ndax ñu baree ngi doon xaar procureur ci waxtu wi. Dana ñëw ak ñun ci leeral yooyu. Adja, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Oustaz Mbacké, di nuyu suñu mbokk auditeurs yi topp fii ci biir rajo Sud FM. Laata may lijjanti lépp lu jublu ci wàllu inter, damay lijjanti li xew fii ba pare.
Waaw, loolu mooy farata, loolu la.
Soog a nag di xool li xew ci wàllu bitim réew.
Loolu noonu la olof naan bay ci say wóom.
Mu ngoog.
Ayca.
Kon nag Mbacké, ni nga ko waxee rek noonu la. Tey jii ci 11h dañoo annoncé woon ne procureur de la République, procureur général de Dakar muy Ibrahima Bakhoum, dafa waroon nag jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Mu nekk nag ay série de conférences de presse yoo xam ne lu weesu Dakar, yeneen diwaan tamit dañ ko fas yéene amal. Wante tey jii bu Dakar bi ñu ngi ko jàppoon ci 11h mu war a munoon tàmbale, wante sànq lañ jot suñu reporter bi nga xam ne yónnee nañ ko fa, muy Amadou Moustapha Dieng, mu ñuy xamal ne dàq nañu ko ba midi, parce que dafa am ay xew-xew yoo xam ne moom moo am foofu nga xam ne moom mooy ca salle 4 ba ñu fas yéene amalee li nga xam ne kon moom mooy conférence de presse bi. Dañuy jokkoo sax ak kooku di Amadou Moustapha Dieng. Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Marème.
Waaw, yow yaa ngi teew foofu nga xam ne kon moom mooy ca palais de justice bu Dakar, rawatina nag ci salle 4 bi nga xam ne fa lañ waroon a amalee jàkkaarloo ci diggante parquet général de Dakar ak tamit taskatu xibaar yi. Wante sànq yaa ngi ñuy xibaar ne loolu dañ koo dàq ba si kanam.
Waaw, noonu la. Ginnaaw bi ma nuyee waa Sud FM yëpp, di nuyu nekk ci plateau bi, may xam la ne li nga xam ne mooy xibaar bi moo di dañ koo dàq ba midi, ndax li nga xam ne moo jëm ci wàllum dafa am lu fi xew ci benn ci salle 4. Xam nga salle boobu mooy salle bi gën a yaatu. Booy seet sax fa la ñu tam defee lépp jëm ci wàllu xew-xew. Ba tax mu nekk nag ñu ngi xaar dugg, ndax dafa am lu fa xew nag, moo di benn prestation de serment ay membre OFNAC yu bees yoo xam ne dañu leen fal. Xam nga OFNAC ci corps de contrôle la bokk, te ñoom dañu war a prester serment, maanaam dañu war a waat ci kanamu tribunal bi ne ñoom daal lépp jëm ci wàllu liggéey dañu ko def nu mu waree. Ñoom nag fu mu nekk nii ñooy waat ci kanamu tribunal bi. Ba tax fu mu nekk nii dañuy xaarandi léegi rek ki nga xam ne mooy lépp jëm ci wàllu jokkoo gi tribunal bi, seen soxna la wax ak ñun. Nee nañ daal loolu moo tax fu mu nekk dañuy xaarandi ba yéeg midi ñu mën a nag tàmbal li nga xam ne moo jëm ci wàllu waxtaan bi nga xam ne ki nga xam ne mooy procureur général bu Ndakaaru moom moo ko donc wootee, mi nga xam ne mooy Ibrahima Bakhoum. Xam nga ne moom dañ ko fal fal bu yees. Yaa jàpp naa sax bii yoon mooy na la nekk jonoom bu njëkk ak ñi nga xam ne ñooy journaliste yi. Procureur nag ci yoon am na loo xam ne askan wi yittee na ko ci wàllu xam-xam, mu war koo leeral, yoon may na ko mu génn war na defee nii, daal di ñëw wax ak askan wi, xibaar leen. Léegi nag wax bi mooy ban xibaar lay andi ak ci lan la nar a wax. Loolu nag nekk nii coow li bëri na. Ñenn ñi njort ne amaana mbir Ousmane Sonko ak coow li ci am ak feebaram baag dañ koo posé am déet. Ñeneen ñi ñu ngi naan leneen la jëm ci wàllu dëkk bi mu dëkk ba mu nekk nii ak jàpp yi mu mel. En tout cas daal, même si suñu confrère sax nekk nii xam mënuñu la wax carrément ban ponk ñu jàpp ne moom la nar a waxtaanee. En tous les cas ñu ngi ci xaar bi, ñu ngi ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum déglu bi ak it li nga xam ne moo jëm ci wàllu donc préparation séance bi nga xam ne ñu ngi koy xam tey mu nekk ci tribunal Ndakaaru, nekk nag génn bi njëkk. Nee nañ nag aussi point de presse la. Point de presse boo ko déggee mooy presse laaj mun naa am nag dem ba ci biir ñu improviser comme ni nga ko tàmm defee, mun ne mën nañ ñaar ba ñett ñu laaj ay laaj. Mais daal li ñu wax rek fii daal mooy point de presse la, maanaam da ngay ñëw, moom mu wax lu muy wax, après ñu daal di koy jël dem. Loolu mooy point de presse. Moom Ibrahima Bakhoum nag ñu ngi koy xaarandi ni ki noonu lu jëli moom Ibrahima Bakhoum ci biir réew mi, ci ay barab yu bëri te wuute. Am na ay procureurs généraux yoo xam ne dañ fa wax, boo xam ne bu Thiès ci di Assane Ndiaye def ko moom dina wax. Nee nañu it ki nga xam ne mooy bu Saint-Louis, Pape donc Góor Mactar, mooy procureur général bu Saint-Louis, ne day wax tey.
Bi nga xam ne mooy bu Tamba di donc Djibril Ba, moom it dina wax. Ba gi sax bu Saint bu Ziguinchor di nga xam ne mooy Saliou Mbaye, moom it wax nañu ne dina wax. Léegi nag laaj bi mooy lan moo tax ñoom ñëpp ñu génnandoo bëgg waxandoo tey? Loolu nag mu nekk ni moo xaw a ëlëm nit ñi. Xam naa daal li ci kanam rawli bët te mënoon nettali sa gént, nettali gént jàmbur, rawatina sax gént procureur général. Kon dañuy xaar rek ñoom ñu wax seen gént ak luñ ci war a mën a leeral ci wàllu askan wi, Ndeye Marème.
Waaw Dieng, même su fekkente ne instant yi ñi xamaguñu lan la procureur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diwaan yooyu nga lim sànq fas yéene wax, wante ci contexte bi ñu toll nii, tension politique ñu nemmeeku ko ci réew mi, ay arrestation yu bëri am ginnaaw ay manifestation yoo xam ne l'opposition bi moom moo ko woote, mën nañu njort ne loolu moom moo waral woote bi tey. Ndaxte comme ni nga koy waxee rek, lu weesu Dakar am na procureur bu Tamba, bu Thiès, bu Saint-Louis, bu Kaolack, bu Ziguinchor, ñoom ñëpp dañoo fas yéene wax. Te foofu tamit nekk na ay zones yoo xam ne nañ fa teg loxo dañoo bëri, parce que bu ñu fàttalikoo ne am na lu weesu 400 nit yoo xam ne jàpp nañ leen ci diggante juróom-benn région yooyu nga xam ne lim naa leen, mun nañu njort ne peut-être loolu moom moo tax ba tey procureur yëpp fas yéene génn jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi.
Waaw, loolu mën nañ koo njort comme ni nga ko waxee rek, waaye njort la yem, ndaxte mën nga jàpp benn mbir, ñu dem ba ci biir mu am leneen lu ci laxas. En tout cas daal xam na xam li ñu mën a xam daal mooy procureur moom yoon da ko sax jox ci ay maanaam daal droit am la bokk mu leeral askan wi. Comme ni ñu ko tàmm gisee, ay procureur dañu fi génn di wax. Procureur bi mujj rek moom xam nekk jamono mi ngi cour d'appel, moom di Amady Diouf, moom fan yi weesu rek amoon na lu xewoon ba mu génn daal di génn wax. Kon yoon may na ko bu am bu dara xewee mu jàpp ne askan wi war na ci mën a jot, war nañ ko mën a leeral ci kanam askan wi. Yoon may na ko mu génn daal di wax ak askan wi, xibaar leen ay xibaar yoo xam ne ba fa xibaar yam nag, xam naa ne procureur du wax lépp. Waaye daal mun naa leeral askan wi ci jëm ci xibaar mu jot ak li nga xam ne daal dem na ko war a jàpp ne askan wi war na ko mën a yëg, ndax dinañ koy yeggee. Léegi nag contexte bi nga wax, wax nga dëgg, am na contexte boo xam ne contexte politique la, contexte violence, contexte tendu boo xam ne Sénégal mi ngi fii, rawatina jàpp yu bëri yi, rawatina it li ñuy xaarandi le 30 mars fii ci tribunal bi, mu jëm ci wàllu procès Ousmane Sonko ak ki xam ne mooy Mame Mbaye Niang, jëm ci wàllu procès diffamation boobule. Loolu lépp nag tax na fu mu nekk nii, comme on dit, les supputations vont bon train. Maanaam wax yi ak njort yi, comme ni nga koy waxee, bëri na ku nekk naan dina wax ci lii, dina wax ci lële, amaana lii la, amaana laa la. Waaye daal peut-être que du ko génn, ndaxte duñu ay devin nag, duñu ay maam ay xamkat, duñu ay gisaanekat, waaye jàpp nañ ne lu wax ji daal mënul mën a war a mën a génn mbir moomu.
Kon nag Amadou Moustapha Dieng, dañ lay bàyyi rek, dañ lay mettre en repérage. Saa su fekkente ne rek conférence de presse bi tàmbali na rek, dinañu jokkoowaat ak yow.
Incha Allah, baax.
Kon Mbacké, Amadou Moustapha Dieng ma ngi koy wax léegi, ndaxte lu weesu Dakar am na tamit ci lu tolloo ko juróom jàpp juróom benni diwaan yoo xam ne tamit ñoom seen procureur général dafa fas yéene fësal kaddu. Am na ñoo xam ne tey la ñu koy def, ñeneen ñi tey si ngoon, ñeneen ñi suba. Suba tamit procureur dinañu wax, mais fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Ndar, foofu moom dañoo dàq li nga xam ne moom mooy conférence de presse bi procureur waroon a amal ba ci jëmmi jamono. Kon ñu jàpp ne ci diwaanu Ziguinchor, procureur général Saliou Mbaye dina daal di daje ak taskatu xibaar yi suba la nar a doon. Fële nga xam ne kon moom mooy ci diwaanu Tambacounda, tey lañ ko fas yéene amal, ñoom sax midi la ñu koy commencé. Kaolack ngoon la ñu suñu reporter bi di Birama Ndiaye daal di xamal ne ngoon la ñuy amal kon daje ak taskatu xibaar bi. Ci diwaanu Thiès tamit suba lañ ko fas yéene amal, procureur général Assane Ndiaye moom moo fas yéene kon jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Sànq tamit Dieng mi ngi ko doon junju, Mbàkke, di wax ne du ñuy faral di gis ay procureur wala boog du gulet procureur di faral di génn di prononcé wu ci ay affaires yu mag wala boog affaires yu fës yoo xam ne daal dañ ko fee nemmeeku. Ndaxte loolu moom mi ngi koy wax sax juge Amady Diouf, te mu nekkoon procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar. Moom ginnaaw xew-xew yi amoon ci benn manifestation ba ñu njortoon ne dafa am ay forces spéciales yoo xam ne dañ cee dugg ba am sax ñoo xam ne dañ leen ci tegoon loxo, moom génnoon na ngir fësal kàddoom. Wax na tamit keroog ba ñaar ñii nga xam ne ay ñu bokk ci l'armée bi la, muy Fulbert Sambou ak tamit Didier Badji, ba ñu réeree, moom ci boppam procureur bi ki nekkoon procureur di Amady Diouf moom moo daal di génn wax nu mbir ya demee, ne ñu ngi leen di wër. Ak keroog tamit ba mu amee lu yees ci mbir yi tamit, moom moo ci daal di fësal ay kàddoom. Moom it waxoon na keroog ba kenn ku tudd tamit François Mancabou, moom mi nga xam ne kon dañu koo jàppoon waroon ko jugé, wante sa mujjantal ga ñuy wax daal ne am na lu xew ci biir ba mu mujjee ñàkk ba kenam, procureur génnoon na ngir daal di ci indi ay leeral. Laata moom tamit procureur, ancien procureur Serigne Bassirou Gueye moom.
Moom tamit dañ ko daan faral di nemmeeku ne bu amee ay dossier yu fi yu fës yu siiw yoo xam ne daal daf fi am, moom it dafay faral di génn di daje ak taskatu xibaar yi. Ni mel la ko defee woon ba ñu jàppee ki nga xam ne moom mooy Aïda Ndiongue ak tamit yeneen mbir yoo xam ne tamit yooyu yëpp daal ñu ngi ko fi doon amal. Te loolu yëpp nee nañu ñoom lañ cey séentu moom mooy fexe ba jox askan wi xibaar yi nga xam ne moom moo wóor. Comme ñoom en tant que juge ñoom ñoo ko détenir, ñoom ñoo ko war a jox askan wi. Loolu mooy waral ñoom su fekkente ne am na genre dossier yu mel nii ñuy faral di génn di daje ak ñi nga xam ne kon ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Kon nag Mbacke, xam naa rek dama lay bàyyi.
Waaw, moom day xam naa bu ma déggee li nga wax nii day mel ne seeni wax moom du guléet.
Waaw.
Waaye seen waxandoo gi moom daa mel ne guléet la moom.
Voilà, loolu mooy lu yees nag, parce que pour une première ñu gis ne procureur bu Dakar ak yeneen procureur ñoom ñooy àndandoo di waxandoo ci benn mbir.
Waaw, loolu day xam naa li olof di wax, ku njëkk a yeewu borom ndékki da ngay tëddaat.
Waaw, mu ngoog.
Léegi nag nañ xaar bañ wax ba noppi, bu ko defee ñu ñëw wax ci li ñu wax ñoom. Looloo gën a wóor ah.
Mu ngo comme midi lañ ko fas yéene amal, day coïncider ak tamit heure journal bi. Bu boobaa dinañu dégtal suñu mbokk auditeurs yi li nga xam ne moom moo xewee kon ci conférence de presse boobu. Buñ ci jógee tamit jokkoo ci ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu gi ni mel, ak tamit ñuy tuddee ay droits de l'homme, ñi saytu ak ak yelleefu doomu aadama. Ñoom ñëpp dinañu def ay jàngat jëmale ko nag ci kàddu yi nga xam ne moom la procureur daal di fësal tey.
Macha Allah, jërëjëf Adja.
Jërëjëf.
Socé.
Lu may teg jingal wala moo ñu continuer?
Waaw, mën nañoo continuer rek. Adja fi mu daaneele dafa neex. Boo tegee jingal nit ñi
Non, man kay li ma jaaxal mooy fomm Fomm yi xew léegi quoi.
vraiment. Ah, fomm yan?
Ah, démb Idriss Seck waroon na def déclaration. Fomm tey ñoom procureur gars yi di leen xaar ñu
Adja Adja, Adja, bul dem, loo xam ci loolu? Fomm mi bii xew ci réew mi.
Déedéet, xam nga bu procureur bi du fomm. parce que dañ ko dàq rek ba ci beneen heure.
Ah, du fomm,
Bu Idrissa Seck moom fomm la carrément. Te ba léegi mënuñu la wax lan moo tax ñu fomm ko. Ñëpp ngi ko doon xaar parce que ñun démb ci journal bi di jël nañu waa Thiès par exemple, ñoom ñi nga xam ne fa la kii di Idrissa Seck jógee, fa la fekk baax, am fa fief politique. Ñoom tamit ñu ngi doon xaar lu rëy ci wàllu déclaration boobu nga xam ne Idi daf ko waroon a def. Ba ñu toogee ba defe naa ay 15 heures avant muy commencé lañ jot message ki nga xam ne moom moo yore lépp lu jublu ci wàllu jokkalanteem, daal di xamle ne dàq nañu ko. Joxewul lan moo ko waral. Joxewul ndax dañ koy defaat beneen jamono. En tout cas daal dàq nañu ko daal lañ wax. Tey jii nag boo yëree li nga xam ne moom mooy ëcc yëglekaay yi, ku ci nekk ngi jéem a analyser di xool ba xam lan moo waral dàq boobu. Am na ñuy wax ne Idi dañu ko forcer mu bañ a wax. Ñeneen ñi ne Idi dafay dox ay tànku jàmm te bëggul fu mu nekk nii affaire yi senn wala mu ruus, loolu moo tax mu dàq conférence de presse bi. Am na daal ay tentative d'explication yu bëri yoo xam ne daal génne nañ ko ci.
Waaw, loolu de laa doon bëgg a laaj sax ne Idi moom lu ñu yaakaar ne moom la war a wax. Xam nga fi mu ne ñu ngi jàpp ne procureur yi, situation politique bi fi mu toll ak jàpp gu bari gi ak manifestation yi nga xam ne moom la ñuy am saa su nekk ak coow li am ci justice, xëy na loolu mën na leen a pousser ci ñu génn wax ak askan wi. Léegi Idrissa itam ci wàllu politique bi nii, ndax moom it dañuy njortu ne day wax ne man candidat la, wala dañuy njort ne day maanaam daal moom yéen ñi nga xamante ne yéenay topp yooyu yi, lu ngeen yaakaar ne moom la war a wax moom buñ ko nee Idi waxal, looy wax?
Ah, loolu moom Idrissa Seck dong ko xam. Moom daal moom moo wax, moom woote woon daje wax ne dafay jàkkaarloo taskatu xibaar yi def ab déclaration. Ñëpp nag am na yu bëri yoo xam ne daal wax nañ ko ci, mais su mujjantal ga moom dong moom moo xam daal lan la fas yéenee wax. Parce que tamit Idrissa Seck, bu ñu fàtte ne Mbacke, moom yàgg na wax ne dafa bëgg a nekk njiitu réew.
Waaw.
Mun na am ambition boobu mi ngi ci moom ba léegi. Mun na am tamit am na lu changé ci ambition yooyu, parce que ay temps ñu ngi doon ruumanaat di wax ne Idi ndax du nekk candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar. Loolu nekkoon na loo xam ne indi woon na un peu de pëcc nag lañ koy waxee ci biir coalition boobu. Mais li am ba des moom mooy ne Idrissa Seck sortie bi moom ñëpp ko doon xaar, parce que daf ko doon def ci contexte boo xam ne instant yi moom boo déggee homme politique bu wax rek mi ngi wax ci wàllu candidat la ci wàllu élection yi ñu dëgmal, wala mu daal di jukki jëmale ko ci wàllu xew-xew yi nga xam ne moom moo am fan yi yëpp, ban position la ci am ak tamit ban tànk la ci taxawee. Kon nag Idi ñu ngi ko doon xaare ci moom. Déjà moom mi ngi bokk ci coalition présidentielle, ndax dafay ànd ci li nga xam ne moom la coalition boobu bëgg par rapport ak li ñuy nemmeeku fan yi yëpp ci seen politique bi, ndax daf ciy génn nekk koo xam ne moom dafay wax daal li nga xam ne que moom moo nekk ci moom par rapport ak xew-xew yi. Loolu yëpp daal démb lañ ci bëggoon am ay tontu, mais malheureusement.
Mais est-ce que moom bëgg bëgg googu ak candidature googu, bu fekkente ne mbir la mu ne ci moom ba léegi, génn léegi nii nag, maanaam xam naa sax mi ngi bëgg a weesu, ndax bu dee dañ doon njort ne fële candidat la fa, te fee moom ci xiini mii ni lañ nekk, maanaam leerut ba léegi. Moom daa mel ne kon génn ngi bëgg a jot de sëkk nag.
Ah, mais xam nga fu mu nekk nii génn mënuñu wax ndax teel na wala boog teelul. Parce que kenn xamul lan mooy ambition moom en tant que homme politique. Parce que Idrissa Seck tamit bu ñu fàtte ne moom ci élection yu bëri, élection présidentielle daf cee yàgg bokk. Te à chaque fois da ciy am tamit benn position bu confortable. Moom mi nga xam ne kon ci atum 2024 ñu ngi ko doon séntu, parce que séntu wuñu ko woon ci ay temps, ndaxte toogoon na ab diir goo xam ne kenn gisu ko, kenn.
Kenn déggu ko, mais après mu ñëwaat sur la scène politique, ñu nemmeeku ne moom mi ngi jëlaat du poil de la bête, maanaam daal mi ngi tàmbaliwaat lépp lu jublu ci wàllu politique, mi ngi ciy gën a fagaru. Après ñu gis ko mu daal di rallier ki nga xam ne nag moom mooy waa Benno Bokk Yaakaar, ba foofu sax la mburoog soow bi daal di jógee, ñu doon laam-laame ne am na Gloria am déet.
Waaw, Gloria bi daa mel ne mujj dugg.
Gloria bi dafa mujjee.
Waaw, Gloria bi biñ koy dajji la paaka bi la, waaw, ci la paaka bi lemu, après mujj fuq daal.
Mu ngoog. Léegi ñu gis tamit ne mburoog soow boobu tamit ndax am na poids bu mu indil Benno Bokk Yaakaar, parce que ñu bëri loolu lañ doon xalaat, ñu bëri loolu lañ doon xaar. Mais élection ñëw na fi, ñëwaat fi, ñu gis ne Thiès par exemple, waa coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo fa teg tànk. Donc ñu bëri di laam-laamee kon mburoog soow boobu, di wax ne dafa frox, maanaam daal amatul benn saveur, parce que fu mu nekk nii ñoom lañ ca doon yaakaar ne Idrissa Seck dina leen ko aussi jàppale, dafa mel ni loolu gisuñu ko ci. Bu weesoo loolu tamit, yenn tension yu amoon ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir APR te juboowuñu foofu nga xam ne moom mooy ci diwaanu Thiès, loolu moom mooy gën a tax ba mbir bi gën a jax foofu nga xam ne moom mooy ci diwaanu Thiès. Léegi nag, comme ni ma la ko waxee sànq rek, Idi moom moo waroon leeral nag askan wi ci loolu yëpp, parce que fu mu nekk nii moom, bu ñu fàttalikoo, yàggul ba fa Macky Sall demee di def conseil des ministres décentralisé, amoon ay kàddu yu mu fësaloon.
Waaw, ba gars yi jàpp ne loolu signal la bu mu sax mel ne ku yëglu daal.
Voilà, xam nga mun na am Mu ngoog, xam nga léegi loolu su fekkente ne woon mu ngoog, da nga yaatal sa dënn.
naan ko tàggool ak tàggool ak yaatalal
Xam nga loolu boo ko waxee ab njiit, c'est parce que yow am nga loo gis, am nga loo xam ne yaa ngi ko ciy njott ci moom. Donc ñun normalement démb su fekkente ne waxoon na, dañuy xool ndax la mu waxoon daf koy féddali, wala boog dafay ànd ci ginnaaw njiitu réew mi ci ay bëgg-bëggam, wala boog daal, wala boog, wala boog. En tout cas, il y avait autant de suspicion yoo xam ne daal ñu ngi ko doon am par rapport ak déclaration bi ñu doon xaar démb ci ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck. Léegi nag maa ngi dem.
Non, dafa am lu ma la bëgg a laaj.
Xaaral, xaaral sama analyse ba pare.
Benn affaire bu soosé analyser pare, may ma lool rek.
Analyse quoi.
Yow xam naa ne gaa amoo sama jot.
Ma fàttali ko Ma fàttali ko tuuti.
Mais amal jotu auditeur yi. Waaw.
Ci déclaration yooyu Idi waxoon. Parce que Idi, bi mu njëkkee dajale ay ñoñam, li mu njëkk a wax mooy weddi na ne moom à 63 ans da doon dem retraite. Loolu il l'a dit. Parce que nee na moom loolu bi mu koy wax, c'est parce que dafa am programme bu Ablaye Wade tegoon, affaire bi teggeeku.
Wala dafa nuancé rek. Noonu la.
Idée, non, idée ko wax li mu wax laa lay expliquer.
Waaw, non, dama koy D'accord.
pour fi ma jëm quoi. Pour fi ma jëm. Donc nee na moom retraite boobu dàq na ko. Ñaareel bi mu ne mosul laaj Thiès lu ñu ko joxul. Boo gisee ñoom moom mu ñàkk, ñoom ñu ñàkk foofu Thiès, c'est parce que moom newul woon dara ci affaire yi.
Dëgg la.
Déjà jiitaluñ ko, mais moom fu koy waa Thiès mos a jiitalee, moom am na fa. Am na fa dara.
Dëgg la.
Sama ñetteelu analyse mooy man yaakaaruma ne Idriss Seck lu mu bañal Abdoulaye Wade, mun na ko nangul Macky Sall. Bu leen fàtte ne Idriss Seck moo njëkk a taxaw ne Abdoulaye Wade, yow munoo nekk candidat. Et pourtant boobu amoon na ay ndombo tànk yu dëgër ci biir PDS, mais dafa génn wax loolu Ablaye Wade. Yaakaaruma nag ne lu mu mayoon Ablaye Wade mun na ko may Macky Sall. Donc bu fësalee ñaar yooyu yëpp, ne moom retraite bi génn na ci, fësal ne moom tamit Thiès lu mu leen mos a ñaan may nañ ko ko. Ak beneen bi ma si yokk mooy que moom mosul may Ablaye Wade dara lu mu dul lu mu war a mën a may Macky Sall. Man yaakaar naa ne Idi moom candidature am kenn laam-laam leetu ko. Xëy na kañ leneen la ñuy wax mooy li Maram Ndiaye daan lee rek, mooy li mu war a wax kenn xamu ko. Moom doo nga ko xam. Kon li ñuy def mooy peut-être xaar moom mu wax ko.
D'accord, xaar rek waaye.
Te beneen bi ma jàpp aussi tamit, Mbacke, mooy que man yaakaar naa ne Idrissa Seck instant yi mënul wax tant que Macky Sall waxul. Sinon.
Mais yéen, Macky Sall lan lay wax?
Sinon dinañ gis erreur de communication bu garaaw.
Mais Socé, yow looy xaar président mu waxaat ko fi mu ne?
Macky Sall wax du ma doon candidat.
Wala dinaa doon candidat.
Non, loolu du xalaatu ko, loolu nit ñi xalaatuñ ko.
Ah déet, léegi xam nga du ma doon candidat boo koy xaar ci moom te moom mu wax loolu, waxee ko nu ne.
Peut-être du ma doon candidat.
Du ma doon candidat gi wax na ko, waxee na ko nu ne.
Du ma doon candidat.
Yéen kay fi ne li ngeen di xaar mooy Macky Sall génn ne danaa doon candidat. Mais sénégalais yi moom xaaratuñ.
Macky Sall génn ne du ma doon candidat, kii laay samp mu doon candidat Benno Bokk Yaakaar.
Est-ce que yow bu Macky Sall bu ñu koy xaar pour mu génn wax ne du ma doon candidat, bu génnee wax ko, loolu wax bu bees lay doon ci koo xamante ne wax na ne ñaari mandat laay def.
Non, boobu mooy wax bu bees bi nag.
misaal ñu ko ci ay rakka, misaal ñu ko ci julli, loolu kay doonatul lu bees.
Mais Mbacke, boo xoolee par exemple kaddu yi nga xam ne moom la mujjee fësal, parce que mi ngi doon jokkoo ak benn autourlikaay bu bàyyeekoo ca France. Foofu dafa ne carrément ne suñu constitution terew ko. Moom mu nekkaat candidat.
Maanaam li jëm ci wàllu maanaam droit, loolu réglé nañ ko ba noppi.
Waaw. Xam nga loolu tamit signal bu fort la.
Dëgg la.
Loolu mun na am tamit lu mu wund mooy mën na nekk candidat. Léegi moom nee na du kenn ku koy forcer pour mu wax ne day nekk candidat wala du nekk candidat. Nee na fu mu nekk nii waxtu liggéey lañ toll, nañ liggéey. Bés bu jotee maanaam loolu dina ci tontu. Loolu nekk na question boo xam ne toog nañu diirub 3 at di ko laaj. Te ci même tontu bi lay joxe.
Dëgg la. Léegi nag bis bu jotee googu nag moo taxoon ma lay téye sax bañ nga demagul. Xam nga tey ñu ñëw ba toll fii nga xam ne suñ diggante ak élection yi ay weer moo ci def. Te ñu baree bari ci candidat yi, mën naa koo tudde candidat yu mag, ñi nga xam ne ñoom lañ jàppe candidat yu mag yi, seen taxawaay leerut.
Ba ci moom mi njiitu réew mi sax xamaguñ ba xam day nekk candidat.
Non, ñan ngay tuddee candidat?
Par exemple tey boo jëlee ku mel ne Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Nga jël ku mel ne Karim Wade, xam nga ñoom seen mbir ci yoon ba léegi. Ñuy wax affaire amnistie, damay ñëw ci moom, damay ñëw ci ñaar ñi parce que bokkuñu ay melo ci niñ bindoo.
Sonko.
Voilà, ñaar ñi seeni mbir daa nekk ci mbirum yoon ba yoon noppi ca. Ñuy wax mbirum amnistie wala defaat procès, loolu la waa kër Karim Wade yi di sàkku. Nga jël ku mel ne Ousmane Sonko mii, ñi ngi wax naan dana wuy ji waat maanaam jeudi bi, xamoo gannaaw jeudi lan moo cay topp. Amaan na beneen procès bu ne ci wàllu yoon woo xam ne xamoo lu ko cay fekk. Moom président, waa Benno Bokk Yaakaar ba léegi ñenn ñi dañ naan président mooy suñ candidat, ñenn ñi toog ne patt ci seen ruq, xamoo luñ nar. Kon kay Marème, ñi ñooñu ci kaw a kaw léeragut bañ dëgmal affaire yi nii, loolu war naa soxla am njàngat de.
Jàngat bi ci ñaari fànn lañ koy mën a defee, parce que comme maa ngi la koy wax sànq, boo gisee ci coalition Benno Bokk Yaakaar, mun nañ wax ne entité yi ci nekk yëpp investir nañ njiitu réew mi. Femmes yi génn nañ investir ko, ndaw yi génn nañ investir ko. Donc ñoom ci seen entendement, Macky dafay am troisième candidature parce que ñoom investir nañ ko, wax nañu ne c'est une exigence publique, xaw ma daal nuñ ko tuddee noonu, pour rek justifier ne Macky dafa war a nekkaat njiit. Ni nga ko waxee tamit ci kaawu ñeneen ñi nga xam ne comme ñoom, su fekkente ne Macky tey jii position am xam nañ ko ba pare, ñooñu tamit seen position dafa ambigu, seen position leerul. Yaa ngi koy tudd léegi Karim Meïssa Wade, moom fu mu nekk nii ñu ngi laam-laamee ab amnistie guñ ko war a mën a jox ngir mu war a mën a nekk candidat, parce que loolu instant yi nii moom moo ko tënk. Moom mu ne bëggul amnistie, dafa bëgg ñu def procès bi, bu boobaa dinañu seetal deram. Ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall, moom bu yàgg la wax ne candidat la. Donc kooku moom def na ci xelam, def na ci boppam ne moom candidat la, gisul lan moo koy tere mu nekk candidat. Def na benn sortie, ñëw na ba fii tamit, fii ci biir rajo Sud FM, daal di koy gën a dëggal. Am na yeneen candidat yoo xam ne ñoom mun, comme ni nga ko waxee rek, peut-être du ñu am dayo bi nga xam ne moom la ñii nga xam ne ñoom nga lim daal di am, mais lii leer ba leer moom mooy ne carte gi lépp dina leer bés bu fekkente ne Macky wax na day dem wala du dem.
Wala du dem.
Ñu xam ndax ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall, moom tey ji candidature am conseil constitutionnel dina ko nangu am déet, Karim Wade ak tamit seen yeneen ni ñooñ. Loolu daal Mari Mbàkke, lu mu wund mooy ba léegi nii, ba fu ñuy waxee nii, dara leeragul ci carte.
Waaw, moom kay loolu mooy problème mu Sénégalais yëpp.
Carte gi mun na soppeeku à tout moment, comme mun na jaxasoo tamit à tout moment.
Est-ce que ah waaw, baax na, ma bàyyi la nga waajali midi bi, ndax itam loolu farata la, añ la boo xam ne wala mbir la moo xam ne dañ koy xaar te ndugg mi faaw ñu waajal ko. Alioune Badara, fii Adja daaneelee fu am solo la, ndax itam bu ñu demee ba toll fii ñuy wax naan leer na ak leerut, day mel ne ñun dellu ginnaaw tuuti xaw nañoo dal nag, bu fekkee ñeme nañ koo wax. Ndax ci wàllu démocratie wala ci wàllu ab république boo xamante ne daa am ay loi yu leer, am constitution bu leer, am yuñ tënk ba mu leer, bu xasee ba leer waratuñoo dellu ginnaaw bay àgg ci xiini miini joo xam ne ay weer a ñu defee ñu naan waaw wala déet. Man léeg-léeg sax ma dégg ñuy wax amnistie ku mel ne Karim Wade wala indiwaat procès bi wala bàyyiwaat ko. Xam nga tey mbirum Karim Wade bi ci Macky Sall di dugg muy créer woote boobu, loolu askan wee ko soxla woon. Ñun ñii ñoo daan toog ci garam place yi, nit ñi di toog ci rajo yi, ñu naan waa kër Ablaye Wade yi niñ saax saaxee réew mi, ku ñëw dana leen teg ci yoon. Président ñëw indi kër yi, ñu tàmbalee jàppe, ñu ne Macky Sall jàppe dong la fi nekkee. Ñun tam kenn xamul suñ mbir, tànk bi bu tàllee ñu ne daa tàlli ba mu ëpp, bu lemoo ñu ne daa lemu ba mu ëpp. Président ne yenn dossiers yi màcceeg sama loxo, ñu ne ko gis nga ko, moom day maîtriser justice bi, lu ko neex jàpp, ko neex bàyyi. Te pourtant ba muy jàpp dañ naan kii liggéeyu jàpp rek la fi nekkee. Te ñun ñii ñoo doon toog naan président day jox, maanaam Abdoulaye Wade daa saax saaxee xaalisu réew mi, gaayam mi dañoo topp seen bakkan, ba sëñ Mbacke Ndiaye doon wax sax naan buñ sàgganee ba ñàkk nguur gi, ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Léegi président tàmbalee jàpp, ñu ne ko yow jàpp rek nga fi nekkee. Président bàyyi jàpp gi, ñu ne ko moom daa commencé di négocier gars yi. Ñañ tuumaaloon ay milliards, xamuñu milliards yi dellu siwaat na ci réew mi déet. Tey ñu naan nañ leen baal ak duñ leen baal ak duñ leen di gracier, amnistie ak duñ leen amnistie. Ñun askan wi, ñun du ma xam ñun fan lañu féete, Alioune.
Waaw, mais Mbacke, am na solo, mais am na laaj boo xam ne moom bëggoon naa la ko laaj. Waaw, balaa ñuy sori sax. Parce que démb dañu xëy ñu ne vacances yi comme dafa waroon nekk normalement le 30. Ñu xëy ne léegi vacances yi daal andi nañ ko ndax réew mi coow li am, mais bu ñu demee ba toll foofu, Mbàkke, ndax tiitaange mënul am?
Waaw, da lay wóor de. Léegi xam nga man damay faral di wax ne nit lu muy jënd lu ne njëgg da koo war a jaral. Léegi njëggu jar nga anticiper ay vacances. Bu fekkente ne procès la bu jëm ci wàllu yoon, dañuy xool procès boobu li muy jur, ndax jar na loolu wala déet. Xam nga tey bu fekkee procès bu dox ci diggante ñaari nit kese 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 la, amut enjeu politique, amut luñ ci laxas lu ci bokkut, amut dara, loolu war nañ koo mën a régler te du jar indi Élèves yi bañ a jàngi.
élèves bañ a jàngi.
Su fekkente ne àgg na foofu ci impact bi ba nar a impact njàngum xale yi, nar cee yàq dara, bu boobaa toog waxtaane ko day jot ba nga xamante ne loola fi mu ne bàyyi ko sax procès bañ a am te xale yi jàngi moo gën sax anticiper ay vacances ngir régler ay problème personnel. Parce que loolu bu réew mi taxee, Continuer njàng mi di dox ni mu doon doxee, paj mi di dox ni mu doon doxee, ñi war a liggéey liggéey ni ñu doon war a liggéey. Xoolal bisu tey bii ni ñu yendoo. Tey jii ñun waroon nañoo nekk ci beneen programme émission, ñu xëy ñun ñëpp di xaar procureur yu war a wax. Rajo yeeg télé yi réew mépp, kenn ko naan procureur sàngam dana wax, procureur sàngam dana wax. Mel na réew mi dafa ne ci crise boo xam ne li ñu wommat ba yóbbu ñu foofu, tànk bi xam nañ fi mu jóge, xam nañ fi mu agsi. Mais problème bi mooy fasaguñ ko yéenee faj, dañuy topp ci car yi di dagg te bàyyi reen bi muy jebbi. Problème bi bu boobaa du jeexagun, Alioune.
Mais Mbacke, fu mu nekk nii, fi ñu toll nii jamono ji fi nga xam ne ci la ñu nekk nii, gars yi ñu naan crise am na, ñi amul, ñan la ñu gën a désigner ñoo xam ne tey xëy na buñ taxawee mbir yi war naa mën a saafaraw?
Non, souvent sax dama naan ñëpp. Xam nga problème mu wut jàmm, kenn waru cee xeeb boppam. Maanaam aw ay buy tàkk, li ni kenn di ñàkk xeebe boppam ci xambu xal wi, maanaam taal bi, noonu la kenn di ñàkk xeebe boppam it ci fay ko. Buñ doon fay ak lakk, ki yor ngëbub suuf sax dañ koy bàyyi mu sànni ko Ndax bu ko ca sànnee, boo ko nee téyel sa loxo te amagoo ndox mu doy, xamoo dana fayam déet.
Sànni ko ci.
Fi mu ne damay wax ne képp ku yor kàddu tey wax, am nga ay responsabilité wu sensibiliser askan wi ci kenn ku nekk di wax luy jéem a indi jàmm. Waaye am nga itam kàddu wax ak kilifa yi. Kenn ku ne dafa am koo jot koo xam ne mën ngaa wax ak moom. Tey fii ci kër gi, Marème Ndiaye mi taxawoon fii léegi di suñu kilifa ak Baye Omar, am nañ responsabilité sensibiliser ñi ñu nekkal, parce que ñoom ñooñu lañ yilif. Am koo xam ne moom ki mu mën a sensibiliser mooy président Macky Sall, ndax moom mën naa toog ak moom. Bu ko wooloo mu wuy si ko, bu ko wooyee téléphone jot ko, bu ko soxlaa gis gis ko. Kooku itam day am responsabilité wax ak moom ci situation fi réew mi toll. Am ñoo xam ne it mën nañoo wax ak Ousmane Sonko, mën nañoo wax ak Déthié Fall, mën nañoo wax ak Khalifa Sall, mën nañoo wax ak Habib Sy, mën nañoo wax ak Bougane Gueye Dany. Léegi ñooñu nga xam ne ñoom lañ tudde ay politiciens, ñu ŋànk réew mi, kenn ku ne jàpp sa wet di xëcc. Bu fekkee li ngay xëcc réew mee tax nga di ko xëcc, boo ko naree xëcc ba mu dagg réew mi ñàkk, war ngaa mën a yolomal ngir réew mi am jàmm nag vraiment.
Am na waaju ma laajoon ne ma: mais Macky, est-ce que xam na li xew ci réew mi?
Non, yaakaaruma ne sax li ci ëpp moom xam na ko. Léeg-léeg nag ñun dañuy faral di waxal kilifa, kilifa yi xamuñu li xew, mais kilifa bu xamul li xew matatul kilifa. Ndax man daal damay waaru léeg-léeg, Alioune Badara. Xamuñu dañuy jékki-jékki daal ne état moo ëpp renseignement ñëpp. Léeg-léeg ñun non, état bi dara ump ko, moytul de. État moo ëpp information ñëpp. Léegi bu subaa ñu ne non, li fiy xew nag am na ci lu baree bari loo xam ne état xamu ko. Doo comprendre daal. État yëgu ko mooy kon dafa am ay barrage yu dox digganteem ak yenn yi ba du ci jot. Loolu moom kilifa gu mën a doon, yow mii lay xew sa biir kër yëpp xamoo ko. Am na loo xam ne boo naroon a wàcc, ñoom ay taak, ñoom attaque Iran dañ koy nëbb ba seen papa xëy. Bu ko defee nga naan xale yi ngi woon ci leçon yi, fekk xale yi dañ doon lido. Loolu moom kilifa gu ne sa jaboot mën nañ laa nëbb loo xam ne yëgoo ko woon. Loolu itam mën naa dal njiitum réew ci yoo xamante ne nii xamu ko. Waaye dëgg-dëgg problème bi, est-ce que sax problème bi réellement sax moom du mooy problème bi moom ci boppam? Waaw, est-ce que du mooy problème bi? Ab laaj la daal.
Yéeme na, waaw, parce que Parce que toujours ñu ngi naan moom bu génnoon wax.
donte réew mi nag kenn du fi laaj. Waaw.
Température mën na apaiser wu. Gars yi daal ñu ngi koy déglu pour mun a xam lan fan la jëm ak fan la jëm ak nit ñi.
Jeex na.
C'est la moindre des choses. Jërëjëf Mbacke, xam naa ne tey moom ndekki li lu ñu koy waxatee sax, suukaru koor gi.
Waaw, yoor yooru koor bi rek.
Yoor yooru koor.
Yoor yooru koor ci weeru koor. Kan moo doon def loolu?
Non, Kouthia.
Kouthia ko doon def yoor yooru koor ci weeru koor.
Commencé na ko.
Ah,
dégg naa ko démb, waa ji ne ko man Cissé laa kii, dama doon kii, dama doon capp Senelec, far ñu jàpp ma. Nee na dafa amoon courant am dafa jeexoon, mu capp far jàpp ko.
Waaw, léegi nag.
Nee na moom bi muy capp jëkkëram la doon toggal ci onduleur bi, xaw ma ci kii bi.
Ci micro-ondes.
Léegi daal ci micro-ondes bi, waaye daal fa mu mujjee nee na Pape Demba Bitèye ci boppam ak waa Senelec yow wari nañ.
Ñëpp wari nañ comme ñoo ko jàpp.
Jërëjëf Mbacke, ñu ñaanal bu baax suñu xarit Nicolas.
Waaw.
Yàlla def mu dellu si waat ak jàmm. Ak Maodo Faye. Xam naa ne manqué nañ ñu ñoom ñëpp si koor gi, mais ñu doxal rek.
Waaw, ayca, waaw, man naa nekk.
Donc Laaj bi ma doon indiwaat Mbacke mooy bi paa nag dama koy jëmale ci koor gi.
Waaw, baax na, ñu noppalu tuuti. soose.
Waaw, Ñu nopp, ñu génn ci kii.
Waaw, politique bi xam nga man li ba ci wax ni ay xalaat la. Loo xam ne buñ la nee kaay waat ko, nga ne may ma ma dem te ñëw.
Waaw, ñu jëmale ñu jëm.
Waaw, ñu wax ci loo xam ne au moins dana am, danañ ko mën a delloo fenn.
Waaw, gars yi nee nañ traite ustaas yi la, yow lan nga ciy wax?
Waaw, loolu day bi ma dégloo ustaas yi, xam nga man ci ustaas yi looyu laa bokk. Waaw, vraiment, mais bi ma dégloo ustaas yi, ñoom bu ñu leen ko waxee, ku mel ne ustaas Alioune Sall fi dana alhamdulilah, gannaaw suñu tereet la, ndax ñoom nee nañ 12 weer yi, gannaaw wenn weer lañ leen ci may muy tereet, na leen nit ñi teggi bët. Gars yi nañ teggi bët ustaas yi.
Waaw.
Waaw.
Wax kaar.
Waaw, wax nañ wax kaar. Fi mu ne ku la amee loon bor sax, sama gars yi sax ñoo ma catu ba man fi mu ne mënumaa soqeeku ci koor gi.
Amoo benn conférence.
Non, man xam nga du ma am conférence gaa.
Waaye amoo jot.
Non, man du ma conférence.
Ñëw matin. Def xamtu.
Man kay vraiment bàyyi mar a laaj, bàyyi mar a war a laaj ba xam kuy conférence ñaata lañ koy fay.
Mu fay la.
Mu dajale lépp jox ma ko.
Waaye fi lay ñëw naan ma non vraiment ngan nga, xam nga damaa neex a jey. Su ma waxee loolu rek ma ne ko non, bàyyi ma daal, nit daal bu liggéeyee ba kilifaam ne ko waaw góor rek doy nag pay.
Dégg naa la
daal di dem toog, daal di dem toog, yal na ko Yàlla fay.
Amiin.
Mais Alioune Badara, gis nga diine ji ci Sénégal dafa am loo xamante ne dafa ànd ak weeru koor. Weeru koor day weeru bari bari ay ngëneel. Lépp lu waay di def ci lu baax, def ko ci weeru koor la gëne. Moo tax tey bul jàpp ne conférence ci weeru koor gi, léeg-léeg nit ne gars yi conférence koor rek nañu conférence. Dëgg la, ñi ngi conférence bu dul weeru koor, mais mu gën a bari ci weeru koor it aw yiw dong la. Sayyidatuna Aïcha, Aline, soxna si yonent bi la woon. Moo gënoon a doon gone ci soxnaam yi. Bi ko yonent bi takk gone la lool. Waaye mooy ki ëpp xam-xam ci jigéeni jullit ñi.
9 ans.
Waaw, loolu lañ wax, 6 ans sax lañ wax ne la ko takk, 9 ans la dem ci kër ga. Ci wuuteeg borom xam-xam yu baree bari. Ndax bi yonent bi di génn àdduna nee nañ 18 ans la am.
Est-ce que
Kon kooku tout tànk la woon ci saayir. Waaye nag mu bari woon xam-xam lool, ndax da daan laaj yonent bi te yonent bi da daan wax ak moom. Waaye li tax ma tudd turam teg ci loolu ngir xamle ko tu ci occasion bu gàtt boobu, dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku tabe la woon. Ku tabe, xam nga tabe mooy nit kuy joxe lu mu soxla. Tey jii boo ne ma oustaz jàpp ci, ma ne la ah li ma yor sa waaye dama koy dépensé ji te dese na maa tabe. Maanaam tabe dëgg mooy da koy bokk ak yow. Waaw, dañoo war a wax waa ji kat lim soxla lay joxe. Yonent bi daan joxe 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 ba këram dara du fa des. Waaye nag dafa tabe woon. Waaye Sayyidatuna Aysa nee na bu weeru koor masaana ñëw ci la tab gi di gën a yokku. Maanaam lu mu daan mel ci mbaax ci weeru koor loolu day gën a yokku. Nee na weeru koor day tabe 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 ba gën a tabe ngelaw. Xam nga arab daa mën a wax. Bu waxee ne gën a tabe ngelaw, mooy ngelaw xamut ku muy upp ak ku mu dul upp.
Ñëpp lay
Fi mu ne climatiseur bi ñu taal, buñ ko taaloon nii xàmmewut kuy liggéey ci kër gi ku fi liggéeyut.
Ku fi dugg rek.
Moom daal problème bi mooy defal effort ba dugg ci bureau bi rek. Moom ngelaw li dana la seddal comme ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ak tabeem meloon. Waaye ci weeru koor nag lay gën a tabe bam ne mooy gën a tabe ngelaw. Li tax ma indi loolu mooy tey ñi doon ne dañuy conférence lu dàkk ko ci weeru koor ngir def ko, weeru koor day weeru yiw. Ku doon saraxe def ko ci weeru koor, weeru koor day yeewu, day weeru tiyaaba ndax dañ la koy fulal. Ku doon jàng alxuraan gën koo jàng ci weeru koor, weeru koor tiyaaba la ndax dañ la koy fulal. Léegi nag gannaaw dañ la koy fulal ci lu baax la, te ustaas yooyu ñoom la Yàlla dogal ñoom ñooy technicien wu yooyu. Ñooy technicien wu conférence yi.
Ñoo ko jàngi woon.
Wu voilà, ñoo ko jàngi woon. Mi ngo ñoo ko jàngi woon. Ñooy technicien wu jàngale alxuraan yi. Ñooy technicien wu tafsir yi. Gis nga, xanaa xamoon Alioune Badara am na ñu jógee Saalum ñëw Dakar naafila si.
Est-ce que
Waaw, ñoo xamante ne fi mu ne dañuy man alxuraan jóge dëkk ak dëkk, ñu woo leen ne la ñëwal ci dëkk bi nga naafilaal ñu ci weeru koor.
Bàyyil ma confirmer la loolu. Odile sax boo ko woon mun na ko confirmer.
Jeex na.
Dañu jógee stade di ñibbi. Yàlla def ñu benn waay arrêté ñu. Guddi woon na nag, ay 2 heures du matin. Odile la ngi ragal, mais bon gis naa waa ji, mais munu ma ko bañ a jël. Ma jël ko, mu toog si kanam, Odile la ngi si ginnaaw.
Ndeysaan.
Mu ngi ragal sax.
Waaw.
Mais man boobu man takk naa sama fit, ma ne bon loolu Yàlla neen la.
Kii Odile Mbirkilaan mi.
Odile mii ñoo àndoon jógee stade 2 heures du matin. Dugg biir caaro yi génn rek benn waay arrêté ñu, mais ndekete waa ji imaam la.
Imaam la ndeysaan.
Saalum lu jógee, day dem jiite ji julli.
Waaw.
Tafsiral leen ci guddi gi. Pour wàññeeku dem ba Géejawaay.
Allahu akbar. Sëy waaw, mooy li ma la wax.
Non, pour dëggalal la ko rek.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bi ma ko arrêté mu ne ma 20 sax yoruma ko.
Allahu akbar.
Mu ne ma li may def nii moom laay def chaque jour, boobu yóbbuwul woon tey du ma ñibbi.
Waaw, léegi nag bu demee ba war a korite ji xëy na ñu dajaleel ko dara. Wala lay la.
Man tam ma kor yi sama poos rek ne ko sëñ bi paas suba moom maa ko assuré.
Wallaay ndeysaan.
Ci saa si nag moom assuré naa paas suba.
Waaw góor, noonu baax na, noonu baax na. Yàlla
Pour dëggalal la, pour dëggalal la li ngay wax rek.
Waaw.
Am na ñu jógee Saalum ñëw di wooree si fii Dakar.
Dëgg la, loolu nag mooy wane te maanaam technique bi ma la wax ne la ñoom ñooy technicien wu yooyu. Oustaz Alioune Sall technicien wu tiyaaba yi la leen tudde. Day faral di wax ne ku bëgg tiyaaba léeg-léeg da ngaa war a laaj technicien wu tiyaaba yi, ndax léeg-léeg nit mën naa ne damay wàcceelu kaamil, te moo ne laax bi mu doon togg wala li mu doon wàcceelu kaamil, bu laajoon technicien wu tiyaaba yi, woo Alioune Badara Socé jox ko mu yóbbu këram ndogoo ko, fekk yorul woon lu mu ndogoo, moo ëpp tiyaaba foofu lam ca doon def, ëppal tiyaaba kam doon defal. Ndax ñun fi mu ne lu waaye bëgg a def ci réew mi da ngay woo ña ko jàngi woon. Waaye diine ji moom ñëppay man. Ñëpp démb fii ci xamtu maa ngi wax ne alfaatiha tey su ma génnoon léegi fekk ñoom Alaaji Malick Ndiaye fii ci rédaction bi ne ko Malick man nga fatiha, danaa ma oustaz da nga maa yeb. Mag mu toll ne man nga naan man nga fatiha, waaye du wax fatiha de, fatiha la may wax, man nga fatiha. C'est-à-dire nga xam ne tur wi rek ni ñu koy waxee du mën naa bañ a normal, mais comme aaday réew mi noonu la bindoo.
Dëgg la.
Fii mag du jàng, maanaam ñëppay man te kenn du corriger kenn. Ku corriger nit da ngaa soof lañ lay wax, da ngaa nangam. Diine ji noonu lañ ko kodee daal. Occasion la kon mu nekk ci traite ustaas yi, loolu rek laa bëggoon wax. Occasion la kon bu dee traite mooy ku xat, ku occupé, luñ occupé doyut. Waaye nag nañuy fexe bay waxal nit ñi lu am njariñ, wax itam ci temps bi li mu yellool, ba noppi jàngal nit ñi diine. Loolu mooy solo si.
Comme ñoo ko jàngi woon, ñu jox ko techniciens yi. Waaw, bu ñu demee si conférence yooyu oustaz, dañuy gis ne conférence yu ci bëri Dajale xaalis lay doon. Yàqu ko de.
C'est-à-dire?
Da ngay gis ay mbootaay yoo xam ne dañuy dajaloo ci conférence bi, sànni seen lettre, joxe gauche droite pour am ci xaalis.
Ah, ñoom waa conférence Loolu de moom.
Am na ci yu bëri nag yoo xam ne ñoom dañ koy teggi. Kenn dem Màkka wala genre yu mel noonu.
Ah, moom kay kii maan la man ak yow mi enregistré fii bande annonce yi kay, léeg-léeg ñu indil la liste boo xam ne doo ko mën a lim ci bande annonce ñi ñu ko tuddee ñëpp. Yow xam nga ci dara, léeg-léeg ñi ñu koy tuddee moo ëpp ñu Aline Cissé convoqué.
Bilaay walaay.
Dañuy bare bare bari, Matar Ndiaye dëkk Waaw, monsieur le maire, président dawalkatu sareet yi, chef de garage, ñoom ñëpp lañ koy tuddee.
Koo dindi ñu ne la dugalaat ko.
Léegi nag mën naa doon loo xam ne baax na ci social, ci wàllu parrain yeeg yooyu, bonut de di bonut ci fànn gépp.
Dëgg la.
Maanaam parrainé conférence kenn, wala nga mariner ko kenn, mariner la wala Marraine, ah, nga marraine ko kenn.
Marraine, waaw. Bàjjanale ko rek.
De ngi ree marine bi. Voilà, nga ndayale ko kenn conférence bi, wala nga bàyyale ko kenn ayut, ndax loolu mën naa régler lu bari ci wàllu social. Mën naa taxit aw nit góorgóorlu. Tey bu ñëwoon dañuy conférence fii ci Sud FM, ñu ne Xaadim Samb lañ ko parrainé ndax liggéey bu rëy bi mu def ci kër gi. Mu ñëw fi ñu wax maanaam taxawaayam, wax kàddoom yu rafet, wax nangam, wax nangam, mën naa tax keneen ku fi nekk dana góorgóorlu ngir am woy wu rafet woowu.
Dëgg la.
C'est-à-dire loolu moom lu baax a baax la. Li ciy feeñ ci kaw nag, nga xam ne xam nga kenn ku ne innamal amalu binniyaati, loolu la yonent saa sallam wax. Hadis boobu Seydina Omar moo ko nettali, te Omar ku ne xam na ko ci dëggu. Nee na maa dégg yonent Yàlla Muhammad muy wax naan jëf yëpp mi ngi aju ci yéene yi, te kenn ku nekk li nga yéene ci say jëf loolu nga ciy am. C'est-à-dire Alioune Badara, loolu rek la na problème mu àdduna mooy kenn ku ne la la tax di jëf loolu rek nga ciy am. Am na ñoo xam ne li ñuy wax daa am rek lu leen tax di wax, am ñoo xam ne li ñuy def daa am rek lu leen tax di def. Kon yéene mënta ñàkk, kuy def ku ne am na lu la tax di def. Yonent bi saa sallam ba muy wax loolu, dafa am ñu gàddaayee Màkka di dem Madina. Mu ne koo xam ne bi ngay gàddaay dangaa topp yonent bi dem Màkka ak Madina, te dimbali yonent bi ak dimbali diine dong moo tax doon ab jullit, la nga doon def da nga ca am Yàlla, da nga ca am yonent bi. Bu dee koo xam ne daa am ndaw soo doon ngoro, bëgganteeg moom, baayam gàddaay yóbbaale ko, nga gàddaay fekki ko, nga xam ne yow jigéen la tax a gàddaay, ah, aw imraatun la wax di, wala da ngaa gàddaay ndax jigéen joo doon bëgganteel, bu boobaa la la taxoon di gàddaay, na nga xar sa tànk tubéy ba takk ndaw si, ndaxte loolu dong nga cay am.
Na ko jar.
Waaw, bu fekkee commerçant la boo xam ne da doon jaay, ay clientam gàddaay, mu yaakaar ne marché bi dootu doxati fii, mu gàddaay yóbbaale bitigam toppi leen, na góorgóorlu ba def bitig bu fees jéem a jaay, ndax la ko taxoon a gàddaay loolu la cay am. Kon ku organiser conférence, ne conférence bi su ma ko organiser jigéen dana fi ñëw, góor ñëw fi, am ñaar ñu gaawoon a mer, dégg fi ne gaaw a mer baaxul, ñu bàyyi fi gaaw a mer, ñoom day seen conférence boobu danañ ci am tiyaabay ku gindi nit, danañ ci am tiyaabay ku defaru. Bu dee nag dañ naan conférence bi ñaata lañ ci investir booy, ñu ne non, bâche yi buñ ko xoolee, siège yi lépp dana dikk nangam, enveloppe yi buñ joxee parrain bi buñ calculer danañ am nangam, ñu calcul am ci bénéfice, ñoom loolaa leen taxoon di def, dañuy commerce, dañuy commerce de soose.
Am na suñ benn xarit boo xam ne moom day commerce moom.
Ah, day commerce ci naka bu ko wala nga bañ koo weer.
Waaw, dañ bàyyi noonu.
Boo moytu tem mu ne la booy jàpp ci lebal ma ba conférence bi jàll ma fay la.
Ñu tooñ ko. Léegi Mbàkke, ma ñëw ci benn laaj bu am solo, muy weer wi weeru yërmande la.
Dëgg la.
Yërmande la, waaye gis nañ ci ñu bëri ñoo xam ne dafa mel ni yërmande gi ñoom dabuwuñu.
Wallaay ndeysaan.
Ndax dinañ ci dépenser loo xam ne day mujj sax fitnaal leen wala mu sonal leen.
Dëgg la de. Dëgg la, dëgg la. Léegi bi may déglu docteur Bintou Cheikh Seck, loolu laay xalaat, ma ne moom de docteur bu ko ñëpp déggoo noppalu. Ndekete dog bi li gën ci wér gi yaram sax mooy naan lu tàng, naan ndox, lekk tuuti, reer. Waaye ñun soosé première ndogu bi li ñu ciy dépassé moo ëpp dépasse kër gi ci weer wi yëpp.
Ci weer wi yëpp.
Maanaam ci fan, maanaam fanu kër gi.
Semaine bi kañ.
Ba ñu wóoragut añ, reer, ndékki, ndogu bu njëkk bee koy ëpp.
Moo koy ëpp.
Léeg-léeg nga ñëw gis ñoo xam ne liñ jóg rancé ko tiim ko, mënuñ koo lekk, seen bakkan na ko soxla rek ñu tiim ko di ko xool.
Est-ce que
Weeru koor léegi nii rek maa ngi lire benn texte laata may dugg ci studio bi, mu ciy wax ne weeru koor occasion la boo xam ne ñu ñàkk ñi dañuy yem ak ñu am ñi. Maanaam fi mu nekk nii ci rajo bi, xam nga dama daan xëy si fii fekk la fi ak Nicolas. Maanaam la soose yoroo foofu café. Tey su ma xëyee ma ñàkk café ak nga am café ñoo yem. Ñun ñaar ñëppay ànd yem.
Ñëppay ànd kay.
Muñ naanum café. Waaw, moo xam yor naa ko, moo xam yoruma ko. Occasion la ci ñun ñi ñàkkoon njëg gi ak ki amoon njëg gi, ñu ànd bokkandoo di dundandoo dundug lu ñu yem. Waaye yërmande ji nag mooy nga yëg ne yow de tey jii bi nga xëyee ndékki woo, jàppal ne am na koo xam ne 12 weer yëpp boo demee ñetti yoon la ci ndékki. Bi nga defee leen ndogu ba naan booy maanaam soxna si loolu dugal ko ci suuf mu consolé, wala dencal lii, wala bul tuur lii, bul ko yàq, am na koo xam ne ndoguwut. Xanaa xamoo ne réew mi neex geek dund gi daa demee côté.
Dëgg la de.
Am na ñoo xam ne lu ne la ñuy daj bu ñu wàccee, boo leen gisee bu ñu ñibbi sax sa yaram daw, ndax da lay wóor ne kii xale ya muy fekk ci kër ga ak njaboot ga ñuy fekk ci kër ga, li war ci koor dëgg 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 sax ci dundal leen yurut lu tol noonu. Kon weeru koor weeru yërmande la. Borom subhaanahu wa taala Ci boppam moo ci njëkk a yërëm nit ñi, ndax dañoo wax ne 10 fan yu njëkk yi 10 fan yërmande la. Waaye gis nga Alioune Badara, nit ki lu mu bëgg Yàlla defal ko ko, na ko tàmbalee def. Noo bëgg Yàlla def la noonu rek, defal noonu nit ñi. Ku bëgg Yàlla yërëm la, yërëmal nit ñi.
Yërëmal nit ñi.
Waaw, boo bëggee Yàlla suturaal la, suturaalal nit ñi. Boo bëggee Yàlla yëkkati la, yëkkatil nit ñi. Ku bëgg Yàlla dimbali la, dimbalil nit ñi. Ku bëgg Yàlla teggi say problème, commencé la teggil nit ñi seen problème. Waaw, ku bëgg Yàlla xettali la ba nit du la mënal dara, fexeel ba bul jéem a mënal nit ñi dara. Xam nga Yàlla doxal sama digganteeg nit ñi, te yow bàyyiwoo nit ñi, Yàlla itam dalay bàyyi ak nit ñi. Bu boobaa wàllu yërmande itam li muy yaatu yaatu, ku bëgg Yàlla yërëm la, da ngay góorgóorlu pour di yërëm ñi nga tane
Yërëm jaam yi. Jërëjëf, am na solo trop Mbacke. Fi nga tudd noonu neex na ma lool waay ji la. Waay waay, bilaay walaay.
Ah oui.
Waaw.
Mais yow dooy daanu jël ah.
Non, man nag sama daanu jël bëriwul parce que ñi ma wër ñoo bëri quoi. Xam nga bu la oustaz Alioune Sall wëree, Mbacke si la wër la, Maodo Faye, Iran Ndaw, Taïb Socé, doo gaaw a daanu leer quoi.
Non, man nag ñooñu ñëpp wër nañ ma, mais man moom dama am problème. Man dama daan daanu. Waaw, man damaa daanu jël booba ndeysaan benn waxtaan kat doon waxtaan Sëñ Tuubaa, ma toog mu yàgg ma saf daanu, yaakaar ne damaa war a daanu. Ma romb miir bi nag, dem ba ci buntu dénku maam Maguette Fall bi, ma mbëkk ko. Yal na ko Yàlla yërëm ndeysaan.
Amiin.
Ma mbëkk buntu bi daanu, maam Maguette daw ñëw. Fekk ñu may bës. Maam Maguette naan ah, waxtaan ci Sëñ Tuubaa de jar na daanu, waaye romb miir bépp ñëw ba ci sama buntu bi, jël bi de rax nag reewante. Waaye loolu am na lu dàq loolu. Amoon nañ benn maire bu daanu, da doon segal, mooy segal.
Diw segal.
Waaw, maire bi ab segalkat la woon. Ñi koy waxtaanal mu daanu, ñu dem bëgg a sàcc li ci nafaam bi. Maire bi defeenu ci kaw nafa gi, maanaam daanoo ñu koy bës, daa dëpp ci kaw nafa gi.
Kenn du ko tëjji.
Parce que Waaw.
Dàqanteeg waxtu wi rek. Mbàkke.
Ayca ayca.
Xanaa li ñuy mujjee rek mooy peut-être boo amoon dénkaane boo xam ne yaa ngi koy jox jullit yi nag.
Waaw, loolu day
ci weeru koor gi nga xam ne ci la ñu nekk. Surtout soxna yi nga xam ne vraiment ñi ngi fitnaal seen borom kër yi ci ay ndogoog ay suukaru koor ak ay yàkkal njëkkeek yooyu noonu.
Ndeysaan. Wallaay, ah, moom day olof day wax ne kuy maanaam kuy boot jotle woo doo ci roofi gam. Léeg-léeg nag suukaru koor mën naa doon lu baax bu fekkee du aada. Suukaru koor moom dem jox ko koo xam ne fekk na mu am ko, baax na, waaye aada la. Bu fekkee nag dimbali koo xam ne da nga koo tane la, loolu saraxe lay tekki ci weeru koor, lu am solo la.
Dëgg la.
Xëy na bi ñu ko daan indi mooy Alioune Badara am na jigéenam boo xam ne loxoom jotul ginnaawam, bu màgget jëloon suukar ak tàndarma dem may ko ko, mu mel ne da koo sarax, mu tudde ko suukaru koor, nga xam ne dimbali ngeen ko te déranger wu leen ko. Maanaam mu jàpp ne suukaru koor su ma sama njëkkee indil la.
Suukaru koor lañ ko
Léegi loolu du ko déranger lool. Waaye loolu nag mi ngi aju ci nga am ko.
Dëgg la.
Bu fekkente ne nit ki amu ko, lislaam moom wax dëgg Yàlla loolu tegu ci kenn dara ba muy nar a indi fitna joo xam ne fitna ju rëy la. Gis nga suñ borom bi muy waxtaane koor ak li koor mel ak ni mu ko fonke, ci biir koor la dugal waxtaanu sëy. Ci biir koor rek la jekki-jekki naan may nañ leen guddi weeru koor gi ngeen jegeeg seen soxna yi, may nañ leen ngeen di waxtaan waxtaanu lal. Yàlla ne tere woon naa leen ko, waaye ba ma leen ko teree xam naa ne am na ñu ko doon def, léegi nag baal naa leen ko. Loolu li muy tekki mooy koor dafa am benn rapport bu mu am ak sëy. Maa ngi jublu ci sëy, maanaam couple.
Waaw, couple, maanaam jëkkër ak jabar.
Jëkkër ak jabar. Fi mu ne am na ci couple yoo xam ne weeru koor ba weeru koor la ñu am jotaay yi ñu am, parce que koor au moins ñu bari danañ teel a wàcc ndogoo ji seeni kër. Léegi climat boobu di am ci kër gi, nga xam ne am ngeen occasion toog mën a bokkoon dog, yow yaay papa yaay doom ak waa kër gi. Te bu doon weeru koor mën naa am añ bi bureau la leen di fekk, reer day fekk kenn ki wàcc, kenn ki war a teel a xëy, boo demee nelaw na, wala kenn ki dafa génnoon, xale yaa ngi ci école ba di jàng, heure dog ñëpp daje nañ. Dañuy góorgóorlu ba climat bu neex boobu ñu bañ koo yàq ci ay détails yu suukaru koor ak détails yu yokkal dépense ndogu leeg def, maanaam ñu mottulantee ko, maanaam communication bi war a am ci koor gi. Léeg-léeg ñu fay télé bi sax waxtaan, léeg-léeg sax ñu wàññi télé bi ba mu suufee, ñu waxtaan ci suñ biir waxtaan yoo xamante ni danañu amal njariñ. Jàpp naa ne loolu ci occasion wu famille yi la, te loolu koor dañu ko indil ñu war koo xam. Gis nga barki démb damay waxtaan ak sama benn xarit, docteur Ahmadou Makhtar Sylla. Ma ne ko damay fàttaliku maanaam féexlu. Xam nga ñun ba ñu nekk ci la, maanaam ci ëtt bi ñëpp dañuy lal seeni basak, ñenn ñi am gong.
Mooy ngonal.
Voilà, ngonal lañ koy tudde fii. Xale yi ñooy ngonal yi, mais mag ñi moom féexlu la ñuy wax.
Féexlu.
Xale yi dem ci pénc ma ngonal yi. Ma ne ko ci féexlu dama daan dégg waxtaan yu am njariñ bu mag ñi tëddee ci ëtt bi di waxtaan, maanaam di wax wax yu am njariñ, am njariñ, xale yi di ci dégg. Xam nga léegi xam nga ne féexlu amatul. Que dëkk bu courant am.
Télé ya àgg fa, féexlu amatul.
Amatu fa.
Léegi kenn ku ne yaa ngi si ni yor sab commande.
Mais Mbacke, li ngay wax ni dëgg la.
Voilà.
Nga daan gis kut lal gongom fële.
Laay la.
Beneen paa bi nekk fële, ñuy jokkalante.
Ñuy jokkalante kàddu, di wax lu am njariñ, di waxtaane mbokk yi, di waxtaan. Léegi nag xam nga lu xew su Alioune Badara? Mooy féexlootuñ, amatuñ waxtaan woowu. Dëkk yi mu am, dëkk yi féexlu am ba léegi, ñëpp toog di làng di waxtaan, mooy dëkk ya télé amut. Waaye ñun ña ca kaw ga ñu naan suñ dëkk bi poto yi ñëw na, na courant bi ñëw na, courant bi ñëw. Dëgg la, courant bi dana indi xéewal, waaye dana dox suñ digganteeg lu bari. Ndax lan? Télé yi day am télé sax da daan ne ci saal, ñu bokk di seetaan di waxtaan. Léegi ku ne da ngay am sa télé sa néeg, yor sa commande. Te léegi programme bi doon am ci féexlu gi, ñi koy waxtaane mu am njariñ, indi luñ ñu ko ci télé bi. Léegi télé bi beneen programme buñ soxlawul lañ ñu indil, mu sensé njariñ yi ñu doon am ci féexlu bi, te programme boobu dugaluñ ko ci biir télé bi. Loolu nag moo am ci yi nga xam ne moom la ñuy dund yëpp ci wàllu social.
Dëgg la Mbàkke, waxtu wi jot na.
Thank you.
Léegi nag ñu joxante daje kon suba.
Waaw, suba incha Allah. Ci kanam tuuti rek, bu 14h jotee, desk religieux bi danañ ñëw, comme nee nga ñoo ne ci promotion.
Incha Allah.
Rajo bi Oustaz Alioune Mbaye dana ñëw Lyon.
Oustaz Mbacke, Oustaz Mbaye.
Nee naa ko ren bu mu woy, nañu dimbali rek bu mu yàq kooru gaa yi. Fi la ñëw naan Maodo nee na.
Keroog si guddi way na de.
Waaw, nee na ma sëñ bi teemaa woy rek, ma ne ko ah kon bàyyil ba guddi.
Si guddi gi way na de, xaw ma yaa ko bàyyi mu way, xaw ma, mais si guddi gi daal way na.
Dégg naa mi ngi woy de.
Non, ci guddi gi way na kañ.
Bu noppee ci jaar-jaar yonent yi, Oustaz Alioune Sall lay ñëw.
Incha Allah.
Bu paree nag, xam naa maxi Sénégal bi war a am.
Waaw.
16h 17h. Jombut mooy tax xamtu mën nañoo bañ a ñëw, waaye buñ dogee ba noppi danañ dellu si waat ci yes àllu naka incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf Oustaz Mbacke Sylla, jërëjëf mbokk yi. Ñu sant tamit Adja Ndeye Marème Ndiaye mi nga xam ne moo ñu ubbil jotaay bii, jox leen daje incha Allah suba ci waxtu yi.